Fekk jëmutoon ci waaye keneen la doon wax, da ko jaawale. Loolu daal di indi nag problème boo xam ne dem na ba ay bakkan rot na ca, dem na ay sëy tas na ca, te message boobu képp moo ko waral. Nit jigéen léeg-léeg message day borom këram message mën naa ñëw ci portable soxnaam di vérifier téléphone borom gis ci message yoo xam ne ma ngi cee wax ak keneen, mu indi ay jafe-jafe. Mbaa sax safaan ba jigéen ji moo borom kër moo gis ay message ci soxnaam yu muy wax ak keneen, li ci loolu lu mu doon, loolu li muy tas ci ay sëy kenn xamul nu mu toll. Wala sax nit moo la bëgg a yàqal, waaye waxtoo xam ne da koy wóor ne yaa ngi sa borom kër wala yaa ngi sa soxna, waxtu wu guddi mu jékki-jékki lancé message. Bu fekkee yow jigéen jël sa borom kër fekkee day ko bañ kumpa, faaw dana bëgg jéem vérifier ba xam message wala lu mu doon ak kum doon. Te léeg-léeg kala koy ka ko envoyé mooy ku la bëgg a yàqal lay doon, bëgg a sëy, bëgg a tas sa sëy. Yooyu gis nañ ci bare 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 yu ci am, bokk ci ngaañ yi nga xam ne ba tey réseaux sociaux làmboo na ko. Bokk na ci ngaañ yi ba tey jëfandikoo réseaux sociaux ci anam gu bare, maa di jote temps yu bare bare bare
Sëriñ Fallu jant ba fenk na, lëndëm gàddaay na, bidu ya suux nañ.
day dem ba mujj sa diggante nelaw yu baax. Dafa am ay hormones yu nekk ci bopp scientifique, ay scientifique def nañ ci ay études yu nekk ci bopp yoo xam ne boo dee yàgg ci réseaux yi, boo ci dem temps yu bari, maanaam waxtu yu bari, day dem mujj day maanaam day yàq say nelaw, maanaam dootu nelaw yu baax, nelaw yoo xam moo mën a jariñ nit dootoo ko mën a jariñ nelaw. Loolu mooy dem ba yóbbu la bopp buy metti, loolu mën naa dem ba yóbbu la sax ci far feebaru xel. Day gis ne guddi gu nekk daanaka ci lay fanaan nag. Am na site yoo xam ne boo ci xasee duggam lu mel ni TikTok moom moo ci gën a seytaane moom. TikTok seytaan dëgg la moom, dugg ci gaaw a génn yombut. Ndax toujours boo duggee ci nga xam ne yuy ree loola ci yooyu nga topp topp mën nga dem ba lam lay jël ci wax doo ko da ngay jékki-jékki ndekete def ko ci temps bi mën na day gàtt ci yow, maanaam guddi gi day gàtt, mën nga guddi gi day gàtt ci yow nga fanaan ci defe na ndiir su gàtt te fekk man boo demee sax ci nga fanaan ba guddi gi lépp. Loolu baaxut. Lool nga xam ne kon mën naa dem ba yàqal googu mooy yàqal ay nelaw, teel nelaw mën naa dem ba yoolu bopp bi met, dem ba yóbbul safar far problème bopp. Bokk ci ngaañ yi ba tey yàqal gi muy yàqal xale bi am njàngam ba dootu am note yu baax. Kii jàng école waxtu yi mu waroon a réviser, waroon a jàng ne ay waroon a yër ay bindam yu meloon, mu ne ci ñàkk fayda yoo xam ne amulu ko benn njariñ, ci loolu dem ba day mujj léegi am njàngam day sooxe ba saa bu demee ci examen ay dootu am note yu baax, mën na ca dem ba jaari fa sax am njàngam far yàqu. Te noonu la bone ci ay bët yi, mooy image bi ngay xool lu yàgg noonu la bone ci ay bët, waxtu mu am lu muy wàññi te doo ko teel a yëg nag, da ngay dem day bon ci bët la. Xam nga këyit gu weex day yàq bët, loolu sax xadis root na ci yenn sax nee na wax na ci xadis ne man ahabba habibataahu fala yanzur bihima ila bayaadi ba'da al ASR. Yenn sax nee na képp ku bëgg ñaari bëtam bu mu ci xool lu weex gannaaw tàkkusaan ba bët set. Te këyit gu weex noonu mu bone ci ay bët, image yee ko gën a bon, image téléphone yeeg télévision yeeg ordinateur yi mooy li gën a bon ci bët. Sama classe gépp dañoo miyab ndax image yooyu. Bokk na ci ba tey bëgg réputation professionnelle, mooy ki nga xam ne dafay ne ci média te bëgg bis bu ne muy indi lu bees. Loolu mënte nekk, faaw day indi lu dul dëgg, maanaam bis bëgg naa gannaaw bëgg na bis bu ne indi lu bees, kon faaw muy lijjanti loo xam ne du dëgg teg ko rek ngir bëgg rek maanaam ku gën a topp ay kiyam, maanaam si sa si ni ay nga gën a bari ay ñu koy xool nga di gën mën a am xaalis. Maa ngi gis fan yi rek bi Ousmane Sonko defee Discours boobu mu defoon, am ku ne ci gaa yi nga xam ne nu ñu leen tuddee sax, gaa yi ne ci rajo yi nga xam ne ñooy def ay chroniqueurs yi, benn waaye bu ci wax ne ñun li mu wax bu ñu ko defee ñu bari ci ñun ñëpp suñ dootuñ liggéey, ndax su fekkee looy wax nanga ci am preuve, fekkee da ngay bëgg loo wax nga am ci preuve teg ko fi leer, ñu bari ñun suñu liggéey dana taxaw. Ndax ñu faaw dañu bëgg bi sax ñu indi lu bees ngir mën a gën a mën a am rek, mën a am bës, nit ñi gën laa mën a bàyyi xel, gën a topp say chroniqueur yépp. Kon dañu xam ne di gis kon loolu maanaam bëgg loolu tax nañu cee sos yoo xam ne dara du ca dëgg, te di ca yàq nag xeli ju bare bare bare. Inconvénients yi bari na, suñ ko toppoon mën nañ fii mën nañu fanaan sax te du jeex, waaye te jotaay bi yàgg na te gis nañu asamaan si ni mel, nga xam ne foofu lañu ko yemale rek.